Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu café nga guux bala ngay naan bay simulee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër. Tey la 30, ñu jëm suba ci 31 décembre. Waajur yi tey leen tey xool ci fête Noël yi de. Yëgle kaay gi di L'Observateur yëgle kaay naan man ñaar ñii li ñu def seen beau père bee yéeme te doy waar. Te kat man li ma yéem te jaaxal ma mooy ay xale yu tuuti yu ndaw, ay gallaxtaan ñoo ko def laa la wax. Teg diil la nga xamante ni moo di seen waa kër ni dañ leen a kàmbur yore simuler lépp laa wax. Goqi xaalis bu tolloog 8 millions ngir dem feete ci li nga xamante ni moo di feetu Noël bi la. Yëgle kaay gi naan man ca Mbuur la xewee. Ba noppi naan dañoo daaji kër gi te furaas daal xëddeen ñooma. Jamono ni mel bu ñuy riiree jëm ca fowukaay ya, ñiy riir jëm ca cant ya. Cant Serigne Saliou la woote ca Jaxaay de, moom Serigne Abdou Salaam maa la ko wax. Mbooloo mu takkuwaay ñëpp tàbb ci mbég. Jamono ni mel yëgle kaay gi naan man jamono ji bu ñu yore dundu gu jëm weer, ñii bu nu añee du nu reer. Gorote doy lu daala la ciy génne ak gëm Yàlla gu mat sëkk. Ñii di seeni waajur Yàlla na nu gëm te may leen xol bu nu ko muñee. Yëgle kaay gi naan man ñaari jakarta man ñoo ni rinkum daje. Ubbil yéene kaay bi La Dépêche républicaine. Yëgle kaay naan man accident gi ci jëmi boppam ca Kaolack la xewee, ca dëkk bu ñuy woowee Kër Njugo. Ci la ñaari jakarta man ndaje, ñoom ñaar ñëpp ñàkk seen bakkan. Lii métti na. L'éveil yëgle kaay ni ma moom kay accident gi ca Kaolack ndangaan métti na ba àgg ci lool. Ñaari jakarta man yu daje ñëpp faatu. Moo ndax ñii dañoo faatoom, dañoo réeram, lu ci am ba des daal. Républicaine yëgle kaay info ma nga naan ma kaay ma xamala lu ëpp 1200 migrants. Migrants mooy ñi nga xamante ne ñoo ni dañoo bawoo ci réew mi ak fu mën a doon, ni dañuy gobar jaas, dañuy wuti lu ñu am bitim réew jaare ko ci géej gi. Ay waay, lu ëpp 1200 migrants nag ña nga fi mu toll ni tembe ca large des côtes des Canaries. Da ngay seet lii rek, 1200 doomi Afrique yu jaar ci gaal yi ba àgg fa nga xamante ni moo di Espagne. Yëgle kaay gi naan man doomi Sénégal yi bari nañ fa te takku nañ ca. Ñu dem le 27 gi ñu génn di àjjuma. Yëgle kaay gi naan man ki nga xamante ni moo di premier ministre Ousmane Sonko amal na aw déclaration politique générale am. Am na ci ay député yoo xamante ni laa la wax kenn tegu leen bët. Farba gis nu ko, Cheikh Oumar Diagne gis nu ko, Amadou Ba ñëwul. Seen ñàkk a teewaay lu ko waral nag mbir mi laaj bi ci jëmi boppam moom la mboole seen askan sunu gaal di laaj, ndax jaaxal na ñépp laa la wax. Lu toll ni déclaration politique générale, ah nga boycotté mbaa nga absenté, lii du nu ci wax. Lu ma la mën a xamal daal mooy ginnaaw déclaration politique générale gi lee, budget ba jàll na sans débat niki samedi gi nu génn. Maa la wax lii. Bu loolu weesoo, yëgle kaay gi naan maan haute cour de justice ba taxawal nañu ko. Maa la wax lii, juróom-ñetti député ca biir, juróom-ñetti suppléant ca biir. Bu la neexee sax ma limal la seen tur. Réew mi quotidien borom équilibre notre credo indil na ma tur ya de. Ma ne ko kaay ma waxal la titulaire ya, nga dem seeti la nga xam ni moo di suppléant ya. Aliou Ndao titulaire, Ramatoulaye Bodian titulaire, Yangoura John titulaire, Amadou Ba numéro 2 titulaire, Roqi Ndiaye titulaire, Mohamed A Dafe Ayib waaw titulaire, Daba Wagan titulaire, Abdou Mbow titulaire. Lu ma la mën a xamal daal mooy 5000 milliards ak lu teg mooy budget ba. Ñu dox assemblée nationale loo ca wax. Ndekete yoo am na 4000 mètres carrés goo xamante ni kër la goo xamante ni képp koo xamante ni yaay président assemblée yow la nu koy jagleel. Bete kër mag moom waay waay ma nga ca corniche ba, ku fi nekk président assemblée rek yaay borom. La ca xew a yéeme te doy waar, kër ga dañ koo pàcc pàcce weccax tekk ko. Te Yiru Sarr ci jëmi boppam lañu ko weccool. Gis nga bi nu xaymaa kër gi, xam nga ñaata lañ ko weccoo? 384 millions. Te kat xam nga kër ga lu muy jar ban ko xaymaa? 4 milliards. Woo pop pop. Te kat waa ji nu ko weccool, xam nga lañ doon xaar ci moom? Mu tabaxal leen ab lycée ca Yoof. Xuma tabax nañ lycée baam, tabaxun lycée baam. Lu ci am ba des daal, autorité yi fi ne ak gouvernement ngo yees gi nee ñu dinañ ko fuqati, ndax lépp ak jubadi képp a ko waral. Dinañ jëlaat lépp laa wax tee ko amee. Ubbil yëglekaay bi, Abdou Mbow yëkkati ay kàddoom naan maa ko weddi, weddi naa ko ba sagar xeeñ, weddi naa ko ba tëdd laa wax. Wax ji ñu wax nii dara da cee amul. Nga ne ma Abdou Mbow weddi na ko de, waaye itam weddi yeneen wax. Ma ne ko Abdou Mbow, lan nga weddi waat? Mu ni ma kàddu yi nga xamante ne moom la ñuy ŋawti ŋawtee di ko wax naan Macky Sall ci jëmi boppam daa gedd APR ak Benno Bokk Yaakaar ak bàyyi na leen, supprimé na ay numéro WhatsApp am ak ay mail am ak loolu yëpp dara da cee amul. Abdou Mbow weddi na. Waaw, wax ji mooy ministère yi fi nekk te dëkkunu fi dañuy génnam déet. Yacine Fall may ministre ma nga yëkkati ay kàddu naan ministère bu nekk ci réew moo xamante ne dëkk fa borom réew ma ni la da ngay génn, loolu jarul débat, yàgg-yàgg soor génn. Ku ne xam na ni am na ñu fi amoon ay jafe-jafe ci jàmmaarloo yi nga xamante ni moo doon am ci réewum askanu sunu gaal. Société civile jóg taxaw ni 108 millions yi nga xamante ni moom nañ la wax nag ni dañ leen koo jot a séddale laa wax, ñoom ñi nga xamante ni ñoo amoon ay jafe-jafe ci jàmmaarloo yi, xaalis ba lañu bëgg a xam fu mu génneeg fu mu jaar ak nun ko joxee, lépp lañ bëgg mu leer nañ ñu teg ci table ji. Ñoom daal liñ bëgg mooy ñu xam la ca génn ak la ca des ak lépp na leer. Li leer ba leer mooy jigéen ñi nga xamante ne ñoo nar na maase ànd maase booloo amal aw marche laa la wax, def dung su meeku ba set taxawaalu ci digg mbeddi Ndakaaru Njaay jal joobi ci jëmi boppam. Préfet ba lànk na ba kandaar nangu lu leen ko Ñoom nag ñu mer ba futtu. Ay waaye loolu daal dëpp wut ak sunu bëgg-bëgg nag. Ah waa lii duñu ci wax pétrole beeg gaz bi ci réewum askan sunu gaal di jomba jonge, ana lan lay xaar def effet ci réewum askan sunu gaal gi lee bu dikkee mu baax ci ñun de, ndax woyofal gi ci jëmi boppam mi ngi bëgg a diis ci ñum diis gu doy waar. Mbir mu doy waar de laa lay indil. Ñu làqatu woon ci seenub appartement di def Balthazar. Ay waay, waaja ci jëmi boppam am fa lu tolloog 111 vidéo. Ay vidéo bu ci gars yi jotee wala bu nu ko partagé, lu ñuy wax seeni waajur. Feet daal dëgg la, waaye feet gu ëpp nag moom kenn du koo waxul nag. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf yéen ñëpp ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi xel gi ngeen ñuy bàyyi xel également. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane, di wax rek ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Ba tax na kon bu ngeen nu dee bëgg di nu déglu rek, ñun itam dañ ciy am fierté ak contentement ak mbégte mu rëy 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 rëy. Boucher naturel, boucher naturel, képp ku ci bëgg rek mën nañ la ko daal di jox. Bu fekkente ni yaa ngi biir Thiès moom dañ koy yombalal rek nga ñëw jël si ko, waaye bu fekkente ni nekk wala nu indi la ko, waaye bu fekkee nekkoo biir Thiès dañ koy teg ca garage ba rek. Waaw, garage ba la ñuy dem rek teg ko ci wata. Garage moom wata dëkk boo dëkk rek am na oto bu fa jëm. Donc buñ ko ci tegee vite fait mu ñëw, nga fay sa livraison, jël sa garab. Donc nekk na loo xamante ne lu yomb la. Ñu ngi koy yóbbu Dakar, Kaolack, Sédhiou, Matam, Ziguinchor, Louga, Ndar, fu ne fu ne rek boost naturel gaa ngi cay dem. Waaw, fu ne rek ba ci bitim réew sax def léeg-léeg am nañu ko jël teg ko ci GP yi, ñu yóbbu leen ko bitim réew. Donc fu ne rek boost naturel baa ngi fay dem. Te gars yi balaa yàgg dara dañ may message ni ma jot nañ ci boost naturel bi, laaj ma ni ñu koy utiliser, ñu wax leen. Donc ñu utiliser ko am ci jàmm ak salaam, tawfeex ak taysir. Donc ni ñu koy utiliser dama koy waxaat fii mu leer. Da ngay wut kuddu Nescafé. Boo wutee kuddu Nescafé nga tibb ci mbuus mi. Boo ci tibbee nga def ko ci meew wala dute, nga yëngal ko, nga toog 30 minutes, nga toog nga naan ko, toog 30 minutes soo ko seq. Loolu kay yomb na nag gaañi. Ah, kuddu Nescafé gii ngay jël tibb ci mbuus mi, sotti ci meew wala dute, mu tàng, nga yëngal ko ba mu yëngu, nga naan ko, toog 30 minutes soo ko seq. Waaw, moom nag li muy effet lay def moom. Wee boost mi. Waaw, bu loolu weesoo nag mbokk yi, ñu ñëw ci xalaasement waar wi. Waaye laataa ñu ci yëgsi rek, ma jaale sama benn xarit koo xamante ni wax dëgg ku ma jige woon la, macha Allah, bi ñuy gën di doon ndaw sax lan gënoon na lié man ak moom, ndax atum 2013 jàpp 2014 ñoo daan bokk benn place bu ñu daan jaayee ci marché bi. Ñu nekk ay xarit di jaay supame, carotte, ñambi, yooyu yëpp. Mu may muy jàppale sama mag, di ma jàppale ndax maa ko présenté woon sama mag. Donc Yàlla dogal nag bi ñu demee ba xaw a màgg, ku ci nekk jël sa yoon nag, ñu doon ay xarit ba néega ni nag. Waaye nag Yàlla dogal nag ndeysaan mu faatu. Donc ñu koy ñaanal bu baax, di wax rek ni mboole seen famille ñu ngi leen di ñaanal xol bu nu ko muñee te rafet njort ci moom, ndax ku baax la woon. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Moom Bassirou Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Gars yi, kon nag ñu jëm directement ci xalaasement waaru bi. Tey li ñuy dugal mooy ak càcc goo xamante ni daal dafa am ca Ngeexoox. Donc mu nekk loo xamante ni lu metti la. Gars yi nag ci jëmmi boppam, ka leen gis rek, am na koo xamante ni da leen gis moom sàcc ñu ko de, waaye daa génn nu gis ko rek, ñu jàpp jël jaas di cor. Ndax ñii nee nañ daa xàmmee sàcc yi, ñii nee nañ daal mbir mi doy na waar. Donc mbokk yi, duñ ci sori, dañuy bàyyi ngeen déglu xalaasement waaru bi. Sunu yaay Ami Jabaay moo nu ko andil. Buñ ci noppee rek ñu tàggatoo ak yéen, jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
Voilà, ñu ngi ci 5 heures du matin jàpp 6 heures du matin. Ñu ngi fii ci quartier bu Daaru Salaam Jamweli. Gis ngeen tey defkatu ñaawteef yi ñoo fi dugg tey, gaañ borom kër gi. Gis ngeen deret ji ni mu mel. Donc gor ko ay jaasi, muy sàcc yi. Fii ci Diamaguène Jamweli la xewee, kër Ibrahima Ngom. Donc ki nga xam ni moom mooy victime bi di borom kër gi, évacué nañ ko hôpital donc bu Grand Mbour. Gis ngeen tey deret ji ni mu mel, nii la ko donc li nga xam ni mooy ñaawteef, defkatu ñaawteef yi def fii ci Diamaguène, muy sàccu bétail yi, maanaam sàcc gi nga xam ne muñ koy amal ci jur gi. Kon nag waa Ngekoox rek tey tiis bi lañu leen yeewee ci guddi gi. Gis ngeen donc gis ngeen lii mu doon lu doyo doyo doy doy waar. Gis ngeen ko nii mu ngi xewee fii ci Diamaguène Daaru Salaam Jamweli, kër Ibrahima Ngom bi nga xam ni moom moo nekk ci wetu terrain bi waa Diamaguène yi doon entraîné.
Ba tey rek gis ngeen ko, ñu ngi fii ci Diamaguène. Gis ngeen, nous sommes presque ci heure bi may wax ak yéen, mu ngi nekk donc 6 heures wala 5 heures du matin. Donc ñu ñëw fii kër Ibrahima Ngom. Gis ngeen sànq image yi ma wane. Ki nga xam ni nag moom lañ jàkkaarloo, Pape Samba. Tey yow lan nga xam ci li nga xam ni moom moo xew tey fii ci Diamaguène Jamweli?
Waaw, ñu ngi lay nuyu d'abord, di la masawu li nga jóg heure bi, di rafetlu. Mais wax dëgg Yàlla, sonn nañu parce que ñun ñu ngi jógee suñu wetu kër lañ jëlee nag yi, ñu topp nag yi di leen dàq ak sàcc yi. Bi ñëwee ba nga xam te ni jub nañ kër Ibrahima Ngom, ci la rakam boo xam te ni ci doomu ki ñu jël nagam la, ci la daw fëgg bunt bi. Ñun ñu wiire kër gi dal ci nag yi, mais gisuñu sàcc yi. Léegi nag yi tiit nag di daw. Sama mag bi Ilimaan mu ni nañ leen daw kari nag yi balaa nag yi dem, parce que gisuñu gars yi ko te nag yi tiit nañ, nañ leen daw kari leen. Ci lañ daw nag kari ji nag yi, mais nag yi fi ñu leen kari ji dafa sori. Xam naa bi ñu demee nag ci la Ibrahima jóg di vérifier. Bi mu jógee vérifier ba dem ci ngooñam bi fële, bi mu tourné li jigéen ñi wax, ci la daw dajeeg ñoom. Te boo gisee lii waral ñu topp kooku jaasi di ko gor nii, da leen a xam, mais nit amoo intérêt dajeeg moom rek rucci jaasi gor ko. Parce que ñun dem nañ lu yàgg di ko woo, ñoom moom lañ doon woo sax pour ñu sauver Souley mi nga xam te ni dañ ko gaañ. Moom it Souley ci biir këram lañ ko fekk, mu jóg ñu gor ko jaasi. Léegi ñun dañ ko doon woo Ibrahima pour mu indi oto ñu yóbbu Souley. Ci la ñun ñi Ibrahima dañ koo gor ba mu tëdd. Waaw, di wax nag ni sonn nañu ñun campement, sonn nañu parce que gendarmerie woo nañ leen pour ñu ñëw constater, mais ku dul yow baara gisuñu la. Te wax dëgg Yàlla, tey jii bu fi nit tëddoon maara di Italie, fi la ñuy xëy di ñëw indi seen i kay ak seen i bic di bind. Parce que dëgg la ni am na loo xam te ni bu demee ba sës rek sës nañu, te bañuñu ci nag dugg ci affaire de famille taalante, jaral nañu ko suñu bakkan, dara duñu ko gënal. Waaw, dañuy toog suñu buntu kër ba 2 heures du matin, ay nag di ñu romb, di ñu romb guddeeg bëccëg, te kenn du leen jël. Mais ñun bu ñu jëlee yeew ñu ñëw yeewil ñu pour lan ba kañ? Sonn nañu, voilà.
Ñii dañ doon forcer bunt bi di dugg, dañ doon forcer bunt bi di dugg. Ousmane ak beneen xale bu góor ñoo sës bunt bi. Ñoom dañ doon forcer bunt pour dugg. Biñ Biñ goree Ibrahima por waa Ibrahima dafa yuuxoo fay rek ñu tëjji bunt bi.
Boobu Ibrahima mu ngi ci biir kër gi.
Ibrahima daal di dugg, ñoom ñu forcer bunt bi pour dugg. Léegi Ousmane ak beneen xale bu góor.
Ah, ci biti lañ ko goree, mu daw dugg ci biir kër gi.
Léegi beneen xale bu góor bi moom gor nañ ko si loxo sax, ndax ñoom dañ doon dóor jaas bi si bunt bi. Léegi nag biñ forcé ba dugg noonu nag, ci lañ dem ba ci kanam ñu del siwaat. Ñoom deux fois lañ ñëw, fekk Ibrahima mu ngi sañe. Deux fois lañ ñëw forcé bunt bi. Loolu ku la xam rek moo la koy def. Ñi dañoo ñëwoon rek pour rey ñu, ñun ñëpp ñëwuñu woon pour sàcc. Te naroon nañoo rey Ibrahima rek ba.
Kon gis ngeen ko, mbokku Ngekoox, metti na lool, mbokku Sénégal, càccum jur gi nga xam ne dañuy agressé ba pare boole ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yore jur gi ñu gaañ leen. Donc gis ngeen kon waa koñ bi nii la ñu donc jógee tey. Nous sommes 4 heures du matin fi may wax ak yéen nii, muy fajaru dimanche bi nga xam ni moom mooy le 22 donc décembre 2024, fii ci Diamaguène Jamweli. Lii la ñu xëyee tey. Gis ngeen jeunes yaa ngi nii, ñoom ñëpp ñu jóg pour soutenir seen mbokk, seen xarit, seen grand Ibrahima. Waaye nag dinañ ci leen ci gën a digtal lu leer. Délégué de quartier bu Diamaguène aussi ñëw na, jigéen ñaa ngi ñii, ñoom ñëpp taxaw. Kon xam naa ni dañuy dem rek ci si waa kër Souley, xool moom it Souley ndax gaañu gaañu yi métti na wala déet. Donc lii la leen indil léegi léegi, incha Allah ci kanam tuuti nañ leen dégtal li ci des. Donc gis ngeen donc defkatu ñaaw te fii la ñu jaar. Gis ngeen jur yi la ñu bëggoon a yóbbu, jur yi la ñu jël si woon, muy nag yi. Jur yi la ñu jël si woon ba jiital leen, muy nag yi ngeen xam ni moom ngeen jàkkaar lool. Léegi nag ki nga xam ni moom la ñu wane sànq, donc dafa génnoon di xool lu xew ci biti, far dajeek ñoom, ci la am gaañu gaañu yooyu. Fii mooy kër Souley. Gis ngeen ay kiyam a ngi nii, ay famem a ngi nii. Donc dañu leen bàyyee rek ak kenn si ñoom ñu wax leen ni mbir yi demee. Ba tey rek ñu leen di toppal cas bi. Gis ngeen.
Courant bi lépp lañ ko.
Gis ngeen fii. Xool leen bunt bi. Bunt bi gis ngeen niñ ko endommagé, gor ko ay jaasi. Gis ngeen donc lampe bi yëpp, gis ngeen dañ leen coupé courant bi, coupé lépp ngir mën a donc def seen ñaawteef. Kenn ci victime yi, gis ngeen kii mooy yaayam.
Kon délégué, dañ lay bàyyi yow nga kii.
Ci alerte ki nga xamante ne premièrement mooy sous-préfet ak ki nga xamante ne mooy borom dëkk bi, monsieur le maire, ak commandant de brigade ak état bi. Lii nag nekk na loo xamante ñun nag dinañ ci jël suñu responsabilité, rawatina ñun jeunesse bi nga mooy Jambugum ak Jamweli ak Diamaguène yépp. Ndax buñ ko deful nag, ñun dootuñu nangu nag ay nit, ñun ñu nekk ay nit, ñun tamit ñu nekk ay jeunes, nekk ay xale yu ndaw, ñëw di dugg ci biir kër yi di saccager, di gor. Loolu maa ngi koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem nag. Te nag di ñaan nag doomi Ngekoox yépp nag ñu jóg takku ba dëgër. Saay-saay yii lu ñu man ngir jóg si ñoom, nañu jóg si ñoom ngir jàpp leen. Man moom lépp lu ma ci wax ne ni métit laay waxe ak naqaru xol. Jërëjëf Alaaji Baara.
Mu mel ni yéen sax da ngeen a am kuréel goo xam ni da ngeen di def ronde par guddi, di garder koñ bi ci yu bari lu ñu mel, donc fële ci Diamaguène.
Waaw, loolu am na. Am na benn kuréel boo xamante ne ñu ngi koy taxawal di def ronde chaque guddi. Mais xam nga tey jii nii Yàlla dogal dafa dogal fay xaw a am ba ñun maanaam monté wuñu tey. Ñoom nag xam nga saay-saay moom del naan Yàlla na bu mu jóg ci man rek, Yàlla na bu mu jóg jëme ci man. Loolu moo waral lii am. Waaye su tombé woon ñu jóg tey, kon ay bakkan dina fi daanu lu bëree bëri. Te bu soobee loolu dina tax ñu gën cee jëlaat suñu matuwaay bu baax a baax. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw.
Te moo nekk Ousseynou Ndour, nekk sous délégué bu nekk fii ci quartier bu Diambougoum. Kon dégg ngeen li mu wax. Donc defkatu ñaawteef yi tey vraiment dugg nañ biir Diamaguène, def fi ay jéye yu jéggi dayoo, yoo xam ni ñëpp dañ koy ñaawlu di ko naqarlu. Kon xam naa ni loolu lañ leen indiloon rek, incha Allah dañ leen toppal nag malade bi nga xam ni, malade yi nga xam ni gor nañu leen ba ñu dem hôpital, ñu ngi ci urgence bu Grand Mbour. Kon xam naa ni incha Allah d'ici peu de temps rek di ngeen ci am li leen leer. Kon fii la gars yi duggoon Kër Souley, moom la ñu gor, ñu woote fële, donc doon woote wàllu far Ibrahima Ngom aussi. Bi ñu leen dàqee ñoom, ñu tombé ci, mu tombé ci sàcc yi. Sàcc yi it gor ko, mu dugg si biir këram, ñu bëgg a défoncer kër gi pour mën ko
Doggali. Waaw, défoncer buntu kër gi pour dugg ci biir doggali ko, ndax dañoo yaakaar ne sàcc bi xàmmee na leen. Dëgg, dañoo yaakaar ni waa ji ci boppam xàmmee na leen. Ñoom sàcc yi yaakaar nañ ni waa ji xàmmee na leen, moo tax ñu bëgg a dajji buntu kër gi, dugg ci biir doggali ko ak ni ñu ko gaañee. Ku gis vidéo yi, gis deret yi, da ngay yéemu. Man daal man comprendre ma daal. C'est waaw, sàcc si ci réew mi askanu Sénégal, te boo jàppee sàcc ñu ni yërëmal, te moom bu la jekkoo du la yërëm. Ki sàcc yi jàpp ni waa ji xàmmee na leen, moo tax nu def ko nii, te sàccuñu ko. Moom daa génnoon di xool, dajeeg ñoom. Gaañi à vos claviers. En tout cas ñaaw na lool, ñaaw na ba fa ñaaw yam. Mi ngi ci diggante dund ak dee. Lii ñaaw na. Gaañi à vos claviers, jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.